Waaw, mbokk internet, mbokk xaaral, mbokk internet Iba Kane TV, ñoo ngi toog ak El Hadj Cissé, superviseur nekk ci CNG. El Hadj Cissé, mën nañu xam ñaata at yaa ngi superviseur ci làmb ji?
Waaw, depuis 95 ba léegi maa ngi CNG.
Depuis 95.
Waaw, ba léegi maa ngi woon CNG bu Thiès. 2010 ma ñëw CNG.
Bu nga ñëw CNG bu Dakar.
Waaw.
Seen liggéey lan lay consister? Ça consiste à quoi?
Waaw, c'est-à-dire Ñun soo déggee superviseur mooy que ni ñooy dugal mbër yi. Ñooy njëkk a ñëw. Xool terrain bi, xool yëpp.
Dëgg la.
Daal di kii mbër yi, mais mbër yi des fois du ñu am problème, mais ñiy àndal ñoo am problème quoi.
Ban façon problème ngeen di rencontré?
Problème bi ñu jàkk mooy que ni yow sooy wax ak mbër bi sax, kenn jóge fay naan la nii nangam nangam nangam. Nga xam ne suñu dagg xaalis mbër bi la ñuy dagg. Mais accompagnant bi yoonam nekku ci làmb ji, mais ñooñu daal ñooñu problème yoo xam ni vraiment war nañu wax ak ñoom bu baax quoi. Et puis war nañu wax ak ñoom quoi.
Dëgg la.
Accompagnant yi daal ñoo sonal làmb ji.
Comme tey Iba Kane bu doon bëre, Iba Kane ñu laaj ko cinq personnes, ñaata personnes lay andi?
Ah, c'est-à-dire dinañ indi ñu bari. Naan la dagg ma dagg ma, te léegi CNG loolu bàyyi na ko. Bàyyi na surprise, dañ koo bàyyi.
Surprise.
Bu njëkk ba nañ ko def, mais léegi bàyyi nañ ko.
Léegi la ngeen di def?
Léegi nag noonu bi ñu la may rek lañ lay may.
Loolu
Bon, léeg-léeg di ñëw ko naan day ëppal kenn kenn, soo bañee ñëwee da ngaa soxor, da ngaa bon. Te ki koy wax mooy que ni ko moom accompagnant ci kii bi la rek. Waaw, loolu la quoi.
Yow mos nga si am problème ak accompagnateur?
Accompagne toujours kay, chaque jour kay, ba tey sax moo ci mujj.
Tey moo si mujj.
Tey moo ci mujj accompagne, mais nag yaa ngi jéem a comprendre, xam ni seen xel moom matul quoi.
Seen xel moom
Nit ki moom vernacle moo doon rek. Bon, yaay jéem a xool nooy gérer affaire yooyu quoi. Loolu mooy ko ñaar bi quoi.
Côté rémunération, nu muy demee yéen seen biir superviseur, est-ce que dañ koy rémunérer au niveau du CNG?
Ah non, xam nga liggéey boo gis rek am na lu ñu lay dàmpe. Waaw, dàmpaay boobu rek ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Sant Yàlla, mais boo leen sañoon mu yokk.
Ah.
Boo leen sañoon mu yokk.
Ku liggéey kay, soo sañoon loolu loo bëgg mu yokk mu yokk.
Est-ce que waxtaan ngeen si président du CNG?
Non, ñun nag duñu wax, duñu wax, duñu wax. Dañuy bàyyi lépp ci su fekkee war nañoo yokkal, ñu yokkal, su fekkee war nañoo yokkal, ñu xam loolu la demee quoi. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñaata ngeen? Vous êtes au nombre de combien?
On est 12.
12.
Waaw.
Chaque journée 12 personnes ngeen di nekk?
Waaw.
Ah, 12 yooyu yëpp yéen a tolloo rémunération?
Ñëpp tolloo la, ñëpp tolloo la, ñëpp tolloo.
Seen liggéey ba ban heure ba ban heure la?
C'est-à-dire ñun nag ñoo war a njëkk a ñëw ci terrain bi.
Te yéen mujjee génn.
Ñooy mujjee génn, ñooy njëkk a ñëw, ñooy mujjee génn.
Ah, d'accord.
Waaw, parce que soo ñëwul, organisation bi dox. Et puis gars yi lu leen neex la ñuy def quoi, mais il faut que ñu superviseur yi ñëw defal barrière, xool nombre yi, xool ku jëm A ak ku jëm B. Waaw.
Yow, combat musul jeex nga dajeek mbër si dëkk bi, mu jéem la créer wala jéem a am problème?
Non, Xelam du ko xalaat.
Ah.
Xelam xalaatu ko.
Xelam xalaatu ko, lu tax?
Waaw, non, parce que man su ma daa am nu may doxee nag.
Ah, daa am looy doxee.
Daa am nu may doxee man, comme du ku ma gis rek yeb ma.
Yab la.
Waaw. Sama caractère ak sama kii. Lamb ji mën nga wax lu ne, bu ñu tayee ci mbedd mi doo wax. Waaw.
Mais yow, avant ngaa nekk superviseur, lan nga woon?
Waaw, nekk naa photographe.
Photographe.
Police. Waaw, photographe police de booba temps. Technologie am ni amul woon quoi. Mais police, crime, accident yëpp yi amoon Thiès, man maa ko woon def quoi.
Dëgg la.
Ak commissaire Sadio Birane Ndiaye. Ak Samba Ndiaye. Ñooñu ñëpp maa nekkoon ñoom. Waaw.
Yow mos nga bëre?
Non, mosuma bëri.
Ah, mosoo bëre.
Mosuma bëri, mais dugg naa làmb juróomi dërëm.
Waaw, làmb juróomi dërëm.
Arène Landing Diamé Madina Fall.
Loolu kan ak kan, ban année la woon?
Ah, boobu ay vers ay 60, ay 72. Ba 73.
Kan ak kan la woon combat boobu?
Ba 75. Ay ñoom wiiri wiiri ak ñoom Dudu ak Dudu Koraas ak ñooñu daal. Waaw.
Ñoo jëloon.
Waaw. Ak ñoom sëñ Modou Kara. Ak ñoom sëñ Modou Kara booba temps. Mi ngi ànd ak ay Jekk Kala Boy Niang.
Boy Niang.
Ak Cheikh Mbacke Niang. Tondo Cheikh Mbacke.
Dëgg la.
Waaw, ak ñoom tegoon ñi. Boobu ñu ñaan ànd quoi.
Yéen a doon ànd.
Waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Sant Yàlla, gërëm leen bu baax baax, parce que tamit bu baax nga yàgg dembale. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax quoi, parce que yéen nam ñu amal nit ñi njëriñ ngeen. Te yëg ngeen doomu aadama, te jox ngeen doomu aadama respect.
D'accord, jërëjëf.
Kon Yàlla doon sutura doon ci barke sëñ Babacar Sy.
Merci El Hadj Cissé. Ci barke sëñ Babacar, jërëjëf.
Barke sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf.
Mais El Hadj Mon Ndiéguène la ñu tuddee bu Thiès, dëkk El Hadj dëkk Thiès.
Dëgg la.
Barke El Hadj Mon Ndiéguène, barke El Hadj Mon Ndiéguène, barke El Hadj Mon Ndiéguène.
Jërëjëf, kooku mooy El Hadj Cissé, superviseur depuis 1995. Moom lañ doon waxtaanal tey, mu wax ñu difficulté ñuy rencontré. Jërëjëf El Hadj.
Jaajëf kat.